ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru lool ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média, di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne bii mooy Ouest Foire, nekkuma nag Touba tey, ndax sëñ bi muy sëriñ Ba miin ngeen di ko gis ci écran bi nga xamante ne bi mooy ci écran ETDR. Daanaka sax fu ñu toll nii ñu bëri jàpp nañ ni actionnaire la ci li nga xamante ne mooy ci site bi, ndax lim ciy génn macha allah. Ñu seet si ko nag war a waxtaan ak moom, dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Sëriñ Ba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar.
Maam Thierno, maa ngi lay fay di wax auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa al Karim, sant Cheikhul Khadim, ñooy gërëm sunu ñaari waajur, di ñaan saa borom oyofal suuf ci seen kaw, di gërëm njabootu Serigne Madiba Sylla gépp, mboolem ko sant Sylla ak kuy wuyoo Sylla, di siyaare ñoo bàyyi ginnaaw samay mag yi ma bokkal way juru muy Làmp Sàll Galas ba ci sëñ Daaru Ba, sama kilifa yooyu yëpp maa ngi leen di siyaare, ndax li mag ñi wax bu feccum liir neexee nday jaafa jege, waaye man bu sama fecc neexee ñoom ñooma, ndax ñoo téye ci samay mbagg, rawati Serigne Fallou Sall Tindoodi, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax, di siyaare jigéen ña ma bàyyi, di teg nuyoo bi ci loxob Awa Ba, di siyaare xale yëpp rek, bàyyiwuma kenn.
Tey fu muy commencé faa ma tooñ la tuuti, mais ba dafa mel am na xaalis ba chaque jour rek ak jasneer bi muy maye, chaque jour ak sañse bi muy maye, lan la?
Waaw, loolu lu day gaa yi ngi koy wax, waaye nag sant nañ Sëñ Tuubaa, ndax xam nga ab murit moom fekkee am na addi am njël, sant ko war. Tey wax dëgg Yàlla sant nañ Sëñ Tuubaa, ma ngi ñuy teral par rapport nag ak la passé, waaye lu mën a ñëw rek dañ koy sant Sëñ Tuubaa. Te di profito di am lu may wax loolu, daanaka am na siit yu ko nangu, waaye ci sab siit laa koy jàllalee, muy doomu aadama yi ci bitti te di ma jox xaalis saa bu ne ma di ko wax, te léeg-léeg jot ma du yomb, léeg-léeg mu doon jafe-jafe téléphone, may wax ne ku may woo na ma woo ci 77 284 63 69, nañ ma ciy woo chaque jour, ma lay wax dee ma ko defal ci écran bi ngir doomu aadama yi man koy gis di ma woo, xam ne ki ñu jox seen alal a ngi nii. Léeg-léeg damay jàpp rek, waaye bëgguma gàntu kenn, te bu ma sañoon ku ma woo ma jël la.
Ñaan metti na wala méttiwul?
Waaw, lool, metti na lool, waaw.
Ci ban anam lay méttee?
Ci boo ko tegee ci dëgg. Ci dëgg ñaan metti na. Xaw ma nag boo ko tegee ci ay tappale. Waaw, ndax ñaan moom jafewut, jafe na, ndax Yàlla rek la ñuy ñaan naam, waaye ka ne bitim réew yu neel alalam gisu la, kooka la ak ñaanam gën a metti ci cerno mi toog konte xaalis jox la. Foofu la ñu wute. Waaw, foofu différence bi. Ki la gisul gëm la, yëkkati alalam jox la ngir Yàlla.
Mën a ñaan comme ñëpp, ndax ñaan tàllal say loxo Yàlla la ñaan. Kiy xànce, kiy fas, kiy jat, kiy bind, kiy dugg xalwatu, lépp kenn la ñuy ñaan, muy suñu borom. Ba ci ki gëmut Yàlla sax, bu ñaanee mu sotti, Yàlla la neex moo ko ca bàyyi. Waaye ki la yónnee alal nag ne la nangam laa bëgg, gisu la, dalaa dégg, nga toog ci sa ruq, nga xam ne sa digg ak suñu borom kesee tax, kooka la ñaanam metti. Te man damaa bëgg ndam ceer, lu ma dugg dama cey bëgg ndam. Waaw, lu ma dugg lu ne dama cey bëgg ndam, ndax loolu rek laay gis.
Mais tey ndax tey suñu borom dina la may xol bu nga xamante ni nit compter ay millions yu bari wala compter alal yu bari jox la pour nga ñaanal ko te gisu la, nga nekk sa ruq rek def say bagage te or ko li nga ko waroon defal dëgg-dëgg defoo ko ngir xaalis boobu. Loolu des fois dina am si ñaankat yi wala?
Waaw, am na ñu ne am na ñu koy def de, waaye onsu billah, Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax léeg-léeg nit woo ma, du ma siite sax tur, ne ma sëñ diw ak sëñ diw dama leen a jox sama xaalis, sëñ diw ak sëñ diw. La ma koy njëkk a wax mooy woowu tur, lim boobu dama cee bañ a bokk.
Dañ cee bañ a bokk.
Waaw, bañ a bokk ci boobu lim. Moo tax Yàlla nag mooy nangu ñaan, ndax ka cof sunguf joxe, ka xëppeem soow, ka xànc, ka fas, ka bind, ka maas, kooka loola la am, loola la man, loola lay joxe. Man nag damay wax ne saa bu ma duggee ci di ñaan, di ñaan Yàlla na ngay nangu ñaan, waaye la may gis mooy jàpp ne ndam rek laa ci war a am, ba bu ma ésegee sax mu naqari ma, man ndam rek laay wut. Képp ku ma yónnee alal ak ku mën a doon ak foo mën a ne ci àdduna ak ki ma teg bët ñu bokk toog ci biir néeg bi di jëflante rek laa yemale.
Ok, ñoom ñoo yem ci yow.
Man noonu laay doxee, ñoo yem ci man.
Ñaanal ci nit nii ci hasard nii ak ñaan ci làmb, lan moo gën a metti?
Ñaan ci làmb gën a metti, waaw, ndax ñaan ci làmb day kenn nit ku junniy sot,
Ndax la kenn nit ku junni nit.
ku junni di sot, waaw, mu daw làqu ci kenn ne ko ñaanal ma, lu mettee ngi noonu.
Ok,
Danaa xam ne tey ceer jàpp na mbër mii moo doon ñaan par rapport ko ma mën koo leeral ci yow, jàpp nga mbër mii, ma ñëw dindi la nga defoon, bu setee wicc keneen jàpp ko, ma dindi, bu setee wicc keneen jàpp ko.
Kon daal ay dàqante la daal mooy mbir mi.
Waaw, loolu mooy mbir mi. Moo tax léegi nga dégg naan diw jekk na ba mu yàgg mu jekkadi, diw mën na ba mu yàgg mu tële.
Waaw.
Waaye nag am na ci bagage yoo xam ne bu ca xam-xamum ñee yëgut, bu ko laalee luñ ko defoon mu deñ. Yàlla mooy dogal lool.
Mbër dina jekk avant ci làmb ji, ñëw ba ci biir géew bi mu jekk ba dara desul lu arbitre sifflé ñu ne nangu nañ victoire. Loolu noo ko mën a tojale gars yi?
Bon, am na ñu koy wax naan diw bi muy ñëw indaale na ndam, waaye daa ñëw ba ci biir géew bi ñu nangu ndamam.
Naa leen ndam, waaw, ñu nangu ndam
Danay am na ñu man pexe moom, ndax Yàlla mooy maye lépp, du ma weddi ne loolu amut, ndax toujours du ma ko bàyyeeg di wax. Man mii ñëw naa ak ndam, man ba njortu ne ndam laay am tey ñàkk.
ñàkk loolu
Waaw, dikk naa ak ndam ba mu wóor ma ne tey ndam laa dikkee, wala boog yaakaar naa, ndax jullit dara du ko leer, lépp a ngi ci loxoy suñu borom. Waaye bi ma dikkee damaa ñàkk, ma delloo ko Yàlla mi nga xam ne moo ma daan may may nangu, donte nagam loo na samay cër, metti na ci man, def na ma kersa, waaye dama koo sant suñu borom.
ñàkk suñu borom sa combat Boy Niang kon bi nga ñëw ndam laan sa loxo ba ci biir géew bi.
Muy sama combat ak Boy Niang bi may ñëw indi naa ndam, ñëw ba ci biir géew bi xam ne ñàkk naa ndam li, la ma ko xañit xam naa ko, waaye sant naa ko Yàlla.
Li la ko xañ ci bañ a topp ay tegtal la wala daje ku leen gën a mën a foqati wala?
Déedéet, mbër mi def na la ko war lépp, lépp mbër mi def na ko. Ku la xam te nga doyloo ko, yaakaar ko ci lu bari, di ko diis sa mbir, di communiquer ak moom, mu di la war. May xeex ak nit mu ne ma ka nga war a dajal ma nga jam ñaajo, pareel ko.
Waaw,
Ma pare ne jam ñaajo laa war a xeexe, ndeke ki may karangi Bambey te yëguma ko. Da nga koy romb rek mu dóor la wet.
waaw, wallaay dëgg la, loolu moo ci nekk.
Waaw, loolaa am.
Ñi ngi dem nag ci combat bu am solo mu war a nekk le 24 novembre ci arène nationale ak Jàmbaar Production. Di wax rek comme ni ñu ko waxee rek, journée la bu nga xamante ne bi mooy combat royal. Di ñaanal bu baax a baax ñi ko tëgg muy waa Jàmbaar Production, Mansour Ba ak staff bi nga xam te ñoo ci nekk ñëpp, Yàlla dafa leen ci réussir, ndax bis la bu nga xamante ne bi àdduna ñu ngi koy xaar, muy diggante Siteu ak Modou Lo. Noo gisee combat boobu, Serigne Ba?
Waaw, combat dama ciy nuyu ki nga wax rek muy Père Mansour Ba.
Mansour Ba.
Man xawma ko, waaye dama laa waxoon ne la lu mu dugg ma dugal ci sama loxo. Du bëgg mu xam ma nag, waaye deret ja la. Waaw, dama la wax ne ñaari ginaar bu ñuy xeex ki jublu Tuubaa laay faral, waaye saa bu ma fekkee ñaari xeex ki sant ba laay faral.
Ak sant wa.
Man sant wala laa jàpp, moom laay topp, ndax pulaar dana ne do ko bandum nit mbokk ma, te ñoo bokk sant. Donte sant du dara, du luy law, du lenn, waaye ñoo bokk aw sant man ak moom. Kon loola sama bisa, te bu ma fekkee naa ko seetaan si bu soobee suñu borom.
Incha allah.
Jëmmi combat bi nag, xol day sot, du ma la wax it fi ma far, ñaanalu ma ci kenn it nag.
Waaw.
Maa ngi koy leeral àdduna bépp. Jàppale wu ma Siteu, jàppale wu ma Modou Lo. Au passage maa ngi nuyu Daaru Jéey, sama jarbaat la, di sama xarit nag, ak Cheikh Moustapha Ba, Baye Sall Fall, di ay tout tànk yu nekk sama biir kër.
Daaru Géej.
Waaye daaru ba nii ma xëy boo xoolee estatem Siteu nga ciy gis.
Gis nga ci gis.
Waaw, bëgg ko lool, amul ci moom sago.
Di xale bu ndaw ma di ko ci bàyyi xel ci côté boobu. Ca biir kër gaat soxna su mag sa ak sama soxna sa rak muy Sooda Jóob ak Penda di Mudloo.
Di Modou Lo.
Waaw, kon loolu di leneen.
Kon daal sa biir kër dañ faa yor ñaar ñoo ñii faral ñii, ñii faral ñii.
Waaw, Aysatu aussi Siteu lay doon, ndax Mami Touré tax mu doon Siteu.
Ok.
Kon sama biir kër sama boole añukaay bu ñu ko taajee daa xaajoo ñaari yoon, ñii di Siteu, ñii di Modou Lo.
Ñii di Modou Lo.
Waaw, magum kër ga di awa ba di Siteu ngir bokk ga Sidi Gaawaan, moom lu bokk ci Seex Ant rek yow lay faral.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon kër ga danoo xaajoo, bool bee di Siteu, bool bi di Modou Lo.
Bool bi di Modou
Ñaanalu ma kenn Clémère Gagne, maa ngi seetaan, bu bis baa danaa ñëw seetaan.
Lo. Mais waaw,
Ku ma ci engagé nag bëgg ma liggéey ak yow, ma liggéey ak yow, waaye du ma ñëw géew.
Mais am na loo ma waxoon ci Siteu ak Modou Lo, nga ne ma am na ku doon jéem a fëgg bunt ci benn parti bi, fan la toll? Mi ngi fëgg ba léegi wala da ngeen a jubóowul?
Mu ngi fëgg waaye jubooguñ.
Jubóowul.
Tey léegi damaa xewal kuy fëggati na magum jëmm mi fëgg.
Na mag mi jëm fëgg,
Waaw, sama buntu léegi martu bu ndaw daajeetu ko.
xale du ko fëgg.
Waaw, magum jëm, waaw, fëgg rek may ànd ak diw. Damaa bëgg ñu wax de, du may wàcc samay wax.
Ok.
Na ma magum jëmu fëgg, ma jubóog moom ci prix ñu liggéey. Te bu mu soxla gunge ba nag, dama koy baamtuwaat de, bàyyi naa gunge mbër ci biir géew ku dul Balla Gaye.
Waaw, gunge moom dakk na. Du Balla Gaye
Waaw, ku dul Balla Gaye 2 dootuma la gunge ci biir géew. Te Balla Gaye ji sax bu ma nee ñàkk-ñàkk, waaw, su ma nee ñàkk-ñàkk, Sëñ Tuubaa teral na ma.
su mu nee ñàkk ñàkk
Te caaf-caaf ci biir géew daal doona tut sama mbir.
nekkatul seen
Waaw, ngir bu may ñëw ci géew na may mel ak la may yëg ak ña ma bàyyi nañuy mel ak la ñuy yëg, fayee suma lu ko jar ci biir làmb.
waaw.
Déedéet, fayee suma ko ci. Waaw.
Mais noo gisee ñaari mbëri, Siteu ci état bi nga xamante ne bi ci la nekk, ci lim toll, Modou Lo tamit vraiment la même chose ak ci combat yu mu jógee.
Doon jàmbaar di Baay Faal ba noppi ñeme muudu lool.
Mu Siteu
Waaw, muudu it di ku jafe xam na ma Yàlla jégal ci terme waxin may bëgg di saay-saay.
saay saay, waaw.
Waaw, jikko yu bukki la yor, boo ko dàqee ci sa gétt bul nelaw, day dellusiwaat.
Day ñëwaat.
Damaa déggul français, mais fukk de sones bii gars yi di wax bu ko Siteu topp.
Guddi jeunesse bi.
Waaw, na respecté muudu bu baax, xam ki muy dajal. Bu tàkkusaan gaa bu mënoon a takku ay écouteur ba du dégg li stade bi wax, moom lay def, na ñooxi noppam moom Siteu, ne tekk, ne xaaj muudu mel ni ko dee, buñ ko sëlëmul bët ya du wàcc.
Moom Siteu bañ a topp engouement beeg bruit.
Dëgmal li mu dëgmal, bañ a déglu gaañ yi. Bu ko deful muudu da koy daan ba ñibbi, mu doog a yëg ne muudu daan na ko.
Moom Siteu,
Waaw, bu deful li ma la wax, muudu da koy daan ba ñibbi, mu doog a yëg ne muudu daan na ko.
waaw, bu deful lan ànd ak dal ak tey bàyyi bruit
Na dal, na teey, na ba lépp ay mag ëmb ko, bu koy gone ëmb, gone yi yoruñ lu daan muudu,
xale yi kon bu
yoruñu lu daan muudu, muudu la koy daan du yii.
magam jëm mooy ñëw.
Sëñ Tuubaa suturaal na ma nag ba musuma cëppeelu ci géew indi mbër muudu daan ko, ak la muy yéeme yéeme yéeme. Waaw, man a wax ne avance muudu ñeme naa koo lekke nu ne. Waaw, taxul ma farak Siteu de, ndax tey bu ma Modou Lo engagé woon contre Siteu damay dem jàppale ji muudu, mais du ma wàcc géew.
Waaw, da ngay dem.
Man damay liggéey, xaalis laay wut. Bu ma Siteu engagé woon damay dem. Kon ñooñu nekkaluma fi kenn, man menn mbër sël laa nekkal moo xam ne ak luñ ma mën a fay ci àdduna bëgguma.
Waaw, bëggoo.
Nañ ma fay milliard bëgguma. Na leer nag, toujours ma di ko wax.
Waaw.
Balla jëndalu ma oto, fayalu ma location kër, ñëwul sama kër, fréquenté wu ma, bu làmb jeexee woowu ma ko, aw ma ci moom soxla, mais Serigne Touba ñu boole moom laa ko téye, na ko xam. Balla bu téewoon léppam du te may tedd. Aziz mii ñuy wax ak i teraangaam, bu téye léppam Serigne Touba di ma teral.
Dëgg la.
Waaye téye naa leen nag téewin woo xam ne lépp lu jëm ci seen kaw daf may fiir doog a jàll ci ñoom.
Soo ko jàll.
Muy Aziz, muy Baye, muy Masata, muy Balla Gaye. Kóllëre googu ma séq ak ñoom bañ ñemeloo ma seen bopp, dugal ma ci seen biir te sañoon a bañ, loolaa leen téye, waaye du liñ yor.
Du lu yor.
Waaw, Sëñ Tuubaa may dimbali. Ku añ ma añ, ku reer ma reer, ku fanaan ci say jeeg ma fanaan ci samay jeeg, ba noppi dëkk ak daam ki gaa ñi di wër te mënuñ koo gis, muy Sëñ Tuubaa.
Wallaay dëgg la.
Dëkkam laa dëkk, daa lay wax ne dëkk bi gën laa dëkk, am sëriñ bi gën, ànd ak ki man, barke alxuraanu karim, foofu laa ne nag.
Dëgg ak daal. Waaw, muy Tuuba. Ànd ak kii man. Mais noo gisee ñaari mbëri ci état bi nga xam Siteu yor na ko, état bi Modou yor, waaye tey ñu gis Modou combat mi passé galaaj bi daanaka lim ko favoriser bariwul. Est-ce que tey di bëri xale bu mel ni Siteu ak ci île bi muy jógee jarut a bàyyi xel?
Attention nag, gàllaaj du biteel yu bari de, déedéet, gàllaaj du biteel yu bari.
Du bideel yu bari, waaw.
Muudu ku leen yorul gàllaaj day wax muudoo ngee gàllaaj pire.
Pire,
Waaw, te sax bu dul dara par rapport muudu mu njëkk maa mi nga xool ko rek tey te yor xolub jullit di waxal Yàlla, muudoo ngeeg dara.
waaw, waaw, mu ngi dara.
Ndax koo xam ne foo toog ma ngi ming di jàng alxuraan, wax dëgg Yàlla daraa ngi ci moom, daraa ngi ci moom.
Dëgg la.
Man li may gis nii ci di ko yëg du xam-xam nag, damaa jàpp ne rek gaynde gi day bëgg a lal ngem ba mu wow, mu jaamu ji Yàlla ne ci leneen. Te wax na dëgg nag, làmb duñ ko ñit. Waaw, man loolu laa gis de.
Loolu nga gis.
Waaw, loolu laa gis.
Làmb ji mën na am door mu daanu.
Waaw, mën naa am dóor mu daanu, waaye du mu wax ci ki ma ko yaakaare de. Waaw, gis naa ci ku mën a dóor moroom ji mu daanu,
Gis nga ci ku ci mën a door moroomam mu daanu.
mu daanu. Man bu ma indi woon Siteu dama ko naan bëree ak mu doo ci làng.
Bëree ci làng.
Waaw,
Bañ a nekk ci biir géew
del yaaba di dem, di yaaba di dem ba sa tànk droite bii nga teg ko ci saako yi, Gëdd Modou Lo ngeen jaxasoo lay xew mën naa xew foofu. Bu ngeen àndee jéggi saako yi buru bi bari rek ngeen dellu si, bu ngeen bëree mën nga am dara. Man sama gis-gisu bopp. Waaw, du xam-xam nag, gars yi dañoo doy waar. Damay bañ ñu ciy def li ñu naan commentaire xaw ma te man xaw ma ko. Ñii commentaire di ma saaga nañ ko bàyyi, ñii commentaire di ma xas nañ ko bàyyi, ñi naan damaa ameel xaalis nañ ma woo ci 77 284 63 69. Bu dee Touba maa ngi sama kër, dem ma fenn. Waaw, bu dee Dakar maa ngi Ouest Foire fii. 15 at nga nekk ko ci benn béréb nit di bind nag maa ameel xaalis te mënu laa seet. Loola du dëgg, du lu am. Man maa ngi ci dëkk bi rek, demuma fenn. Ñaan mu nangu nag Yàlla la neex. Kenn dikkagul nag ne ma ñaanaloo ma mu nangu. Waaye même bu nangoo Yàllaa, bu nanguwut Yàllaa du man. Suñ boroom ay ki man.
Làmb ji mën na yàgg.
Bu ko mag ëmbee arrangé wul Muudu.
Bu ko mag ëmbee arrangé wul.
Arrangé wul Muudu.
Ok.
Waaye nag yi ma ciy dégg nii moo ma ci jaaxal, ay diw dugg nga Muudu, diw du ñëw, diw yooyu daal daf maa jaaxal.
Waaw, am na xale bu nga xam nag faa nga ko ci jëfinam, ci liggéeyam, muy Papis. Ñi ngi dégg naan dafa am problème ak Modou Lo yooyu noonu. Tey combat bi, est-ce que tey bu ko absenté amul lu mën a def wala?
Siteu day góor moo tax ma bëgg ko, xaw ma. Siteu kii astafurla Papis xamuma. Yaakaaruma ko de. Wala boo comme nii ma ko xamee ci télé bi. Mais diggam ak Muudu bu mu ci xajal kenn. Waaye dégg naa wax bu am sens. Kilifa la, dafa yor soxna, am business yu mu war a doxi, làmb du mbiram. Bu làmb paasee day defi leneen. Maa ngi nit day ñëw ma ñaanal ko, bu paasee maa ngay bay, maa ngay sàmm. Maa ngi ci leneen lu may xaalis. Tooguma rek naan damay ñaan di xaar kuy ñaanlu. Damay daan sama doole sàmmi bay. Waaw, dem liggéey defi leneen. Papis it am na droit nag dem liggéey nekk ci leneen. Dem defi ko. Waaw, diggam ak Muudu nag bu mu ci xajal ku Yàlla bind. Ndax tuuti na lool de, waaye borom jom la te it am na fu ko Sénégal teg. Bu mu déglu kenn. Bu mu xajal kenn comme ni Muudu def. Muudu kenn déggul mu ne Papis nangam. Lu genre yooyu.
Kon daal na nekk ci li mu war a nekk.
Na nekk ci li mu war a nekk. Waaw, man loolu laa gis.
Tey nga am ku mel ni Papis, daanaka sa lépp mu koy gérer, combat bi bu la manqué, est-ce que du am lu mu mën a def ci mbër mi wala?
Ah déedéet, ponkal mu mel ni Muudu damaa gëmul sax Papis manqué ko.
Da nga jàpp ni
Ndax Papis mën naa bañ a ñëw ca làmb ja ba pare dikk. Waxin la.
Waaw.
Fa nga koy dégg nii sax mën naa am combat bee ko fa bàyyi.
Moo ko bàyyi.
Papis ak Modou Lo jenn làmb mënut a yàq seen diggante. Déedéet, mën naa bañ a ñëw, ñu bañ koo gis ci géew te fekk ñëw na.
Fekk ñëw.
Ma ngi ca leneen. Waaw, da di Papis ci géew nag bëgg ak bañ.
Waaw.
Kum gunge nga ñeme. Moo man mii ñoo yem. Kuñ gunge nga ñeme. Man nag coow li bari na ku ne di wax, waaye du ma kenn ci géew, du ma benn sëriñ ci géew.
Waaw, yow de yàgg yow de.
Am na ñooñ sax dañ koy tudde théâtre wala leneen, mais du ma kenn ci géew. Parce que maay gën a bëgg mbër mi combat bi. Ba pare damay gën a ñeme mbër mi. Ba noppi doxe sañ-sañ. Jàpp nit ñi ci stade bi ñëpp ku ci wàcc ma duma la.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.